Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi. Ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi. Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi. Ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi. Laa zilta dayfan kariiman zaa'iran abadan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. ربي أعوذ بك من همسات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وخديمه وسلم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. صدق الله العظيم. Mbokki jullit yi, Al Azhar Touba.com mi ngi dellusiwaat di leen andil seen émission naafilay weeru koor. Tey jii nag ñu nekk ci guddig 21. Ñu wax ne guddig 21 ci weeru koor, képp koo xam ne nii julli nga ci ñeenti rakka, te rakka bu ci nekk nga jàng ci faatihatul kitaab benn yoon, jàng ci qul huwallahu ahad ba saar wi jeex 20 yoon. Nee na ku def loolu mel na ne ku moomoon àdduna ak li ci biiram dundale ko ci yoon Yàlla. Mel na ne koo xam ne suñ boroom joxoon na ko àdduna ak li ci biiram, mu wëlbatiku lépp dundale ko ci yoonu Yàlla. Mel na ne itam ku jàng Tawraat. Tawraat mooy téere bi nga xam ne nii sun boroom subhaanahu wa taala wàcce woon na ko ci yonente Yàlla Muusa alayhi salaam. Nee na mel na ne tam ku jàng Injil. Injil mooy téere bi nga xam ne nii sun boroom subhaanahu wa taala wàcce woon na ko ci yonente Yàlla Isa alayhi salaam. Nee na mel na ne tam ku jàng Zabuur. Zabuur mooy téere bi nga xam ne nii sun boroom subhaanahu wa taala wàcce woon na ko ci yonente Yàlla Daawuda alayhi salaam. Te nee na mel na ne ku jàng Furqaan. Furqaan mooy alquranul karim ji nga xam ne nii moom la sun boroom subhaanahu wa taala wàcce ci Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam, axirul anbiyaai wal mursalin. Te nee na loolu ku ko def buy génn àdduna, moom julli googu ku ko def buy génn àdduna dana mel ne bis ba mu juddoo woon ci ñàkki bàkkaar. Kon ma dellu baamu julli gi. Julli gi mi ngi nekk ñeenti rakka. Rakka bu ci nekk nga jàng ci fatihatul kitaab benn yoon, jàng ci xul huwallahu ahad ba saar wa jeex 20 yoon. Yàlla na suñ boroom may dégg ak topp te defal ñu tawfeex ban mañ koo def, te buñ ko defee mu nangul ñu ko incha allahu. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.